Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan kàddu gu fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo nañu jéggal. Di jiital si nuyu beeg ziyaar bi kilifa ak jotaay bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Soxna bu, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyoo groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk lenn si dundub mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nag kilifa gi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam moo di Sëriñ Moor Soxna Buso. Sëriñ Moor Soxna Buso, turam dëgg-dëgg di Muhammadu, waaye Sëriñ Moor Soxna Buso moo gën a siiw. Baayam mi ngi tudd Sëriñ Saa Buso. Gis nga ne moom Sëriñ Saa Buso ak Sëriñ Buso bi ak Soxna Jaaratullaahi ñoo bokk benn baay. Sëriñ Ahmadu Buso mooy seen baay. Yaayam moom Sëriñ Moor Soxna Buso mi ngi tudd Soxna Xujja Mbàkke, di doomi Sëriñ Mbàkke Ramata, moom maam Saxit Soxna Buso Mbàkke, moom maam Maharam Mbàkke. Sëriñ Moor Soxna Buso nag, kii di yaayam muy Soxna Xujja Mbàkke, mi ngi yaroo ci ëttub Soxna Maam Jaara Buso Mariama Jaaratullah. Wax nañu ne moom Soxna Xujja Mbàkke amoon na tawféexi Sëriñ Tuuba du ko jublu woon lool. Wax nañu ne ku dul Soxna Jaara Buso Mariama Jaaratullah, moom rekk la Sëriñ Tuuba nangoon mu yor ko. Waaw, moom rekk la Sëriñ Tuuba nangoon mu yor ko, ku dul Soxna Maam Jaara Buso Mariama. Ba tax na bi Sëriñ Tuuba nekkee Jurbel feesa Njaarim, wax nañu ne Soxna Xujja mii di yaay Sëriñ Moor Soxna Buso, bi Sëriñ Tuuba nekkee Njaarim, Soxna Xujja Mbàkke di yaay Sëriñ Moor Soxna Buso dafa demoon Njaarim ngir siyaare ji Sëriñ Tuuba. Te booba fekk na bi muy dem, Sëriñ Tuuba mi ngi toog ci biir taalibe yi. Waaye wax nañu ne ba mu gisee Soxna Xujja Mbàkke di ñëw, dafa jóg beru. Soxna si dem ba fa moom, Sëriñ Tuuba dindi kaalam daal di koy lalal soxna si, soxna si toog si. Sëriñ Tuuba ne ko: xam naa li nga daa daj ci man lépp, waaye nag ba bés penc. Wax ko fa yu bari, wax ko fa yu bari bari bari, ne ko ba yomal xiyaamee danaa la ko defal. Daal di ko fay jox am mbàjj ak suukar ba muy dem. Ba muy demit, Sëriñ Tuubaa daa wax taalibe fa nekkoon ne leen képp koo xam ne bu gisoon Soxna Jaara Buso dana ko teral, na teral soxna sii di dem, ndax lépp lu ab xale di def ka ko yor def nañu ko ko, te mosuñoo jànni benn yoon. Sëriñ Moor Soxna Buso nag mi ngi gane àddina ci atum 1863 feesa Jolof. Mi ngi jàngi alxuraan ak xam-xam ci Sëriñ Buso bi Buso, te booba Sëriñ Buso bi mi ngi naawel. Bi Sëriñ Buso bi ñëwee Mbàkke Bawal ci Sëriñ Tuba ànd ak njaboot gi jébbal leen Sëriñ Tuba, Sëriñ Moor Soxna Buso mi gis nga ne ca la bokkoon. Te loolu moo ngi amoon ci atum 1886, moom lay tollool. Sëriñ Moor Soxna nekk ak Sëriñ Tuba booba féete woon ci daaray tarbiya ji. Waaye gis nga ne ànd ak sëriñ bi dem sanc Daaru Salaam ci atum 1887, mu nekk fa ba ni ñu toogee ay fan gisunu Sëriñ Tuba, ñu di ko wër ba fekk ko fii ci Tuba mu toog ci taatu garab. Sëriñ Tuba ne leen: barab bii la ma sama borom daaloon. Sëriñ Tuba daal di leen digal ñu defaral ko ak kër foofa. Sëriñ Tuba sanc ko, mooy Tuuba, ci atum 1888. Fukki nit ak juróom ñaar yi nga xam ne ñoo ko fekki woon, gis nga ne Sëriñ Tuba warlul na leen aljanna. Te Sëriñ Moor Soxna gis nga ne ca 17 yooyee ca la bokkoon. Te gis nga ne keroog ñoo fa bokk fanaan, dañoo fanaane jàng alquran ba fajar. Aw mar wu métte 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 sonal leen fa, ndax booba amuloon ndox, ndox mu ñu naan booba amul fa woon. Waaw, gis nga ne àndoon nag Sëriñ Tuuba it ba tey dem Mbàkke Baari.
Ba ni fa sëriñ bi jógee dem ca tukki géej gi, daal di ko yebal fii ci Touba daarul, daal di ko yebal Daarul Manaan. Diirub du sëriñ bi nekk ci tukki bi ma nga fa woon Daarul Manaan. Nekkoon na ba tey Ashar di fa bay diir bu yàgg ba fa sëriñ Mbàkke Buso nekkee. Bi sëriñ Tuubaa delluwaatee gànnaar yoonu ñaareelam, sëriñ Mor Soxna demoon na fa siyaara ji ko ànd ak sëriñ Mor Kanne Mbàkke. Te booba sëriñ Mor Soxna dafa bàyyi soxnaam muy soxna Roqiya Ba mu tollu diggante, mu daal di baatale wax ne bu dee góor nañu ko tuddee sëriñ Tuubaa, bu dee jigéen nañu ko tuddee soxna Xari Buso. Ba mu demee ba gis sëriñ Tuubaa, la ko sëriñ Tuubaa njëkk a wax mooy: Mor Soxna, gan wutu na la sa gannaaw. Sëriñ Mor ne ko: gannaaw yëg nga ko rek, kon mucc na. Gannaaw loolu sëriñ Tuubaa joxoon na sëriñ Mor Soxna Buso, sëriñ Tuubaa joxoon na sëriñ Mor Soxna Buso taawam muy soxna Faati Ja Mbàkke bam am fa 3 at. Ba mu fa jógee sëriñ Tuubaa jox ko soxna Astu Mbàkke moom Maam Mor Jaara Mbàkke, moom Maam Mor Jaara Mbàkke. Waaye ba tey moo ko joxoon soxna Xawa Sow Jatara, doomi soxna Asta Mbàkke moom Tafsir Mbàkke, moom Tafsir Mbàkke Ndumbe, moom Ahmadu soxna Buso moom Maam Mahram Mbàkke, ak ku mel ni soxna Xasan Mbàkke. Kum mosaa dëkkoo rek moom sëriñ Mor Soxna Buso, sëriñ Tuubaa moo ko jox, ndax sëriñ Tuubaa da ko bëggoon lool, moom itam mu doyloo woon ko ci lépp. Sëriñ Tuubaa digalee sëriñ Mbàkke Buso mu sanc Gédé mook ay rakkam ak ay doomi baayam, ci la sëriñ Mor Soxna ñëw Gédé ci atum 1918, mu ànd ak njabootam gépp nekk fa di bay ak di jàng alxuraan. Sëriñ Mbàkke Buso di jàngale xam-xam. Moom ak sëriñ Mbàkke Buso daan nañu diisoo ci lu bare bare bari ci ay mbir. Ba leetar ba sëriñ Mbàkke Buso bindoon Teñtanoor, ab buur loon bu nekkoon Bawal, daf daa sonal taalibe sëriñ Tuubaa yi ak di leen fitnaal. Gis nga ne leetar ba ko sëriñ Mbàkke Buso bindoon ngir mu bàyyi taalibe yi muy fitnaal ak di leen sonal, leetar boobu sëriñ Moor Soxna Buso moo ko bind ci loxoom. Sëriñ Mbàkke Buso daf ko doon dicté di wax muy bind, te waxtu guddi la woon. Leetar ba mi ngi fi ba léegi ak nañu ko bindee woon. Sëriñ Tuubaa daana ko wax naan: Moor Soxna, su may ñibbi Tuubaa sama ngan ga ña koy fekkee ca ngay bokk. Te li mu ci jubloon mooy ganuk yomal xiyaam, ndax sëriñ Tuubaa ñëwaatul Tuubaa ànd ak ruu ci saahir. Looloo tax sëriñ Moor njëkk koo faatu atum damsasin 1925 ba atum wamsasin 1926, sëriñ Tuubaa doora ñibbisi Tuubaa. Sëriñ Moor Soxna Buso moo jur sëriñ Daam Buso, moo jur sëriñ Sam Buso Awa Sow mi jur sëriñ Sam Buso ak sëriñ Buso Awa Sow mi jur sëriñ Alxaaji Buso ak soxna Xari Buso mi jur sëriñ Seex Njaay Xari Buso. Sëriñ Moor Jiili bokkoon ak soxna Xujja Mbàkke. Soxna Mariama Soxna moo jur Safi Buso, waajuru sëriñ Ibrahima Buso Baaxeer, ak Astowaalo Buso mi jur sëriñ Xamsatu Jaxate, ak soxna Daba Sekk mi jur Abdul Xasis Ñang, ak Xawa Mariama gis nga ne moo jur soxna Aminata Ñang mi jur sëriñ Moodu Abdul Wadood ak sëriñ Seexuna Abdul Wadood, ak Seynabu Ñang mi jur sëriñ Fàllu Buso Cerno. Soxna Xawa gis nga ne moo jur sëriñ Moodu Mbàkke mi jur sëriñ Abo Imam ak sëriñ Seex Mbàkke Gédé. Gis nga ne moo jur ba tey soxna Astowaalo mi jur sëriñ Fàllu Buso Wuli. Kon li ab tënk la boo xam ne moo ngi jëmoon ci dunduk jàmbaar jooje, muy kenn si ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul, te mooy sëriñ Mor Soxna Buso. Di ñaan suñu borom doole leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah, salaatan daa'imatan bi dawaam mulkillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu kilifa yi ci ëtt bi yëpp, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi ñu génn ak weer wi ñu nekk. Ñaan suñu borom mu fekkee loonu Ramadan. Di indi rek kàddu yi ngërëm ak cant di ko jëmale ci Cheikh Abdou Samad xafisahullahu taala, Waraahu ci taxawaay yu am solo yi muy taxaw ci lépp, dundal lépp loo xam ne ndono la, loo xam ne ndonol sëriñ bi la. Ca ndonol sëriñ bi ñi mu yar dañ cee bokk, ndax lim def ci ñoom. Bunt bi mu ubbi nag tey jagleel ko sëñ Mor Soxna, nu ngi ko ci jaajëfal, di ko ci sant. Xam naa ne soxlawu ci ak sant, ndax liggéey la bu muy def, di ko defal lislaam, di ko defal sëriñ bi. Kon yàlla na ko ci Yàlla fay lu kawe njortam ci àggale yéeneem. Di sant sëñ Moustapha ci kàddu yi, déglu dañ ko, mu am solo lool, wax dëgg Yàlla matale. Dañuy sant rek, dañuy sant rek, xam ne topp ñi ngi topp waxtaan wi di ko déglu, am na solo lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yëpp, ziyaare leen, di ziyaare sëriñ Abdou Samad, di ko ziyaare, di ziyaare sëriñ Moustapha Ndaw moom it ci waxtaan wi am na solo lool, macha Allah. Waaw, xam naa sëñ bi de moom dafa baax rek, waaye yaakaar naa moonu gën a xam, rawatina loo nga xam ne jëlee na ko ci sëñ Abdul Qadir. Waaye loolu moom lu wér la, loo xam ne moom sëriñ bi muy ñi nga xam ne ñoo ko doon, bi ñu xamee fi mu nekk, barab ba mu nekk, taalibe yi doon dem, bokkoon na ca, bokkoon na ci ñi nga xam ne it ñoo njëkk a fanaan ci Touba. Maa ngi ci doon dégg sëñ ma Yaasin Ummi Jang ak sëñ Masamba Faati ak moom. Am na keneen koo xam ne moo leen ñeenteel ci néeg bañ fa njëkk a sampal sëriñ bi. Kenn ku nekk taxawloo na la ci barab, am la lum la jàngaloo ci alquran. Loolu moom ci ñi àndoon ak sëñ bi nekkoon Daaru Salaam, bi mu sancee Tuubaa it, ñi ànd ak moom ca sanc ba foofa it fa la nekkoon. Waaw, ñi ñuy tudd sax daara jam nekkoon, bokk na ci ñam fa nekkaloon sëñ Ahmad Saxiir Mbay mi ña ngi ko cay tudd. Kon moom ku teeloon a ànd ak sëñ bi la, ni ko ni nga xam ne noonu la li ko li Yàlla defal sëriñ bi rek mooy mbokk yëpp teel koo jébbal seeni njaboot, ndax nangul guñ ko teel a nangul ak xam guñ ko xam ba tax na ñëpp teel koo jébbal seeni njaboot. Moo tax musta tàggoog sëñ bi, daanaka fu sëñ bi nekk fekk na ko fa. Niñ ko waxee loolu ci biir waxtaan wi, fekk na ko gànnaar, njaareem. Moom dafa daan nekk ab diir, sëñ bi dafa ko daan woolu. Buñ ko digalee mu ànd ak sëñ Mbàkke bu su sanc Gede it, da ko daan woolu njaareem, fa daan nekk ay fan. Noonu mu ko waxee it, soxna Fatja radiyallahu taala anha moom la ko sëriñ bi njëkk a jox. Ginnaaw bi la ko jox soxna Astu Mbàkke moom sëñ Moor Jaara. Soxna Astu Mbàkke moo ko Seex Astawaalo ñoo bokk waajur wu jigéen. Soxna Astawaalo moom sëñ Busoobe mooy seen waajur wu jigéen. Soxna Astu Mbàkke moomu nag, laaj bi sëriñ laaj, moom moo jur suñu waajur wu góor muy sëñ Daam Buso, muy taawub muy du woon tax taawub sëñ Mor Soxna, waaye amoon na mag ku ñuy wax sëñ Ëstu, dafa teel a nelaw, bàyyiwu fi njaboot. Kon sëñ Mor Soxna moo jur suñu waajur sëñ Daam Buso, moom la am ak soxna Astu Mbàkke moom sëñ Mor Jaara. Sëñ Mor nag, wax dëgg Yàlla, mag ñi nekkoon ak sëñ bi xamoon nañ bu baax diggam ak sëñ bi ak ni ko sëñ bi fonke woon. Ñu bari seede nañ ci moom ay seede yoo xam ci ay kilifa. Xam naa ku ci tudd seede sëñ Mat Dem ak sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Matar Binta, yaakaar naa ndax sëñ Mat Dem moom ca loolu siiw na lool. Def naa sëñ Abibu Si bu ma juumut indi na ko, doon na wax ne ak wilaayam sëñ Mor Soxna Buso mooy ki nga xam ne amul kuy werante ci ak wilaayam ci waa Mbusoobe. Waaw, kon moom ak wilaayam si woon na lool. Waaw, doon wax ne laa yaxtalifu ithnaani min ahli Mbusoobe fi wilayatihi. Sëñ Mbàkke Buso moom bi muy xasida gi mu def di ci wax ñi di ci taarixal ay wafayaat, mooy ñu génn àdduna. Bi mu agsee ci sëñ Mor Soxna da cee def ñaari bayit moom, wanewaale ci seen diggante, wanewaale ci seenu bokk, wanewaale ci ay melokaanam, njub ki ko xam ne suñ borom defaloon na ko ko. Muy wax ne ama alladin qaada li rushdin birrasan aniisu nabnul ammi zul xulqil xasan muhammadu nadbu fa bayna umira laylata ka qidata damsasin sara. Ñaari bayit yooyu sëñ Mbàkke da ci wax ne ki nga xam ne moom dafa mel ne dafa jaar ci yoonu jub, waaw, mel ne dafa mel ne dañ ko cay wommat, dañ koo defal ak nos koo xam ne dañ koo wommat ci yoonu njub ba mënu koo wàcc, di suñu wéttal, xam ne wéttal ku jaxasoo woon ak sëñ Mbàkke nekkoon wéttalam, féete woon di jàngale alquran. Di wax ne anisuna suñu wéttal, dul xulqil xasan, ki nga xam ne mooy borom jikko yu rafet yi, nee na Muhammad moomu di ab soppeem, 61 at la dund fa bay na, wala 62 at bay na, waaw bay na nuun ak yaa ak baa, nee na loolu la dund, jóge fi 25 ka ci weeru qinda, zil qinda, muy diggiwu kori ci Damsasin 1344, nga xam ne diggam ak sëñ bi at ak ay weer la, maanaam daanaka at ak benn weer rek daanaka. Kon loolu sëñ Mbàkke Buso wax na ko ci. Sëñ Mataar it bi muy tudd njabootuk sëñ Mbusoobe gi, mel na kuy tawassul ci ñoom, tuddaale na ko wa bibni ammi haula il kurama il fudala muhammadin bishril mala sil adli wa taaddu bi, defe naa noonu la bayit wa kii di wax. Bi mu tuddee njabootu sëñ Mbusoobe tuddaale ne ki nga xam ne doomi seen doomi baay la, waaw, seedeel ko ak maandu ak ay teggin, wax ne mooy bishril mala, mooy mbégum mbooloo ma. Yooyu ay melokaan la yoo xam ne moom it sëñ Matar Binta moo ko wax ci sëñ Mor Soxna. Mu doon koo xam ne kon kilifa yi nga xam ne xam nañ leen bu baax seenu maandu ak seenu jub ci njabootuk sëriñ bi, seedeel nañ ko ay jikko yu rafet. Xam naa siiwaay ak wilaayam it loo xam ne suñu waajur moo ñu ko ci nettali. Nee na mos naa jóge Gede dem Njaareem, boobu sëñ Moor ma nga fa, ma nga Njaareem, boobu moom gone la. Bi mu yegsee loolu fàttali ko na ko, waaye mu yegsee néeg bañ ne ko fa la sëñ Moor nekk, daa ñëw fekk sëñ Moor génn, waaye mag ñam fa fekk moom bokk na ca lam dégg ci ñoom, dañ ne la waxi wàll yu de moom doy na waar, kii de bi ko baayam di tudd ak léegi mu agsi nii. Xam naa loolu it moom ba mu koy nettali moom jublu ca woon loolu, waaye maa ko ca déggee rek. Leneen la doon nettali, waaye na mag ña wax mooy war ne kon mag ñam fekk ca néeg ba lañu wax ne waxi wàll yu, kon moom dafa mel ne ku sëñ bi def ci moom dara la. Ok, xam naa loolu daal mënees na ko cee wax, doonte li nga xam ne moom lañ indi nag gàtt na, waaye matale na, matale na ni ko sëñ Baye sëñ Samb waxe. Sëñ Moussa wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo lool, macha allah. Ñu ngi delluwaat di sant di gërëm sëñ Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te yokk ko wér. Lii muy def bokk na ci liy gën a tax ñu xam liggéeyub sëriñ bi, waaw, ndax sëriñ bi li mu def ci mag ñi ak fi mu leen jaarale, loolu dafa mat a xam, ndax day gën tax ñu xam sëñ bi rek ak li mu liggéey ci lislaam. Jërëjëf, ñu ngi jégg lu baax nag.